Yàlla may ko ndam parce que dafa jóge ci défaite bu metti. Modou Lo neex a faral dimanche defaral ko bu nu cur. Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Wax dëgg fa Yàlla, xol bu nice la yor, jantal bro la ah. Wax dëgg fa Yàlla.
Naka nga gisee seen combat ñoom ñaar? Lac de Guiers 2 instant yi pare na de, daa defaru bu baax te nee na day toj kaani paccal lingom.
Lac de Guiers moo ko wax, waxoon na fi lu gën a garaaw loolu. Moom koo xam-xam ni wax lay def. Bu làmb jaay jël tey mu jël taat yi sànni ko ci kaw turbine bi, jël ñaari tànk yi bii Géejawaay bii mu yóbbu ko Kër Massar. Lac de Guiers ñun xam nañ la. Billaahi.
Lan nga ko xamal ba naan ko xam nañ la?
Xamal mooy li ma ko waxal di. Bu làmb jaa mu jël ñaari tànk yi laa la wax, jël taat yi aj ko ci kaw supporter yi, jël ndigg li laa la wax, yóbbante ko seen waa kër, doo jàpp fenn.
Bu ma rey, combat bi est-ce que dina am xeex?
Combat bu neexee ci Eumeu Sène la, bu naqaree ci Lac de Guiers la. Ni ñëpp xamee nañ ko combat bu naqaree Lac de Guiers. Man promoteur yi ñoo ma jaaxal, xanaa liggéeyuñ seen xaalis. Lac de Guiers lan mooy public am? Lac de Guiers lan mooy peuple am? Ah ay waay Lat, ngir Yàlla rikk waay.
Nee na tey day toj kaani paccal li ngom de.
Waxoon na lu ko fi gën a garaaw, te li ci gën a garaaw, Lac de Guiers góor Yàlla nga, champion nga, bàyyil ni sa moroomu mbër yi ngay jaxaseeg seen mbokk yi, baaxul. Loolu baaxul, koo bëreel jaxase koog seen mbokk yi, nit ñi xam nañ la ci loolu. Bàyyil loolu ngir Yàlla, doo defee dara moo.
Combat bi dina yàgg.
Déggoo li ma la wax, bu neexee ci Eumeu Sène la, waaye bu naqaree ci Lac de Guiers la. Ku nekk ak li ñuy séntu ci yow. Lac de Guiers moom, Eumeu Sène moo mën a fecc, moo mën a njuk mu neex, moo mën a yëngal mu neex, waaye Lac de Guiers it moo mën a rasu mu naqari. Dégg nga dëgg.
Xaama de wala.
Des quoi.
Dafa mel joxoo ko confiance de.
Non, jox naa confiance, mais dafa amul fula, ndax li ko chaque jour ni ko Sénégal yi fooge du ko andi quoi. Day dikk raj taat bi rek jàpp ba mu dëgër teye, mooy loolu.
Yow lan ngay woowee ñàkkuk fulla bu Lac de Guiers 2?
Non, du dikkee du xeex du bëre, day téye boppam. Man moom Lac de Guiers 100% la, mais dëgg laay wax waaw. Man daal su ma ko doon conseillé, li ma koy conseillé, na ko dóor gauche droite, booy bi feeku mu feer ko daane ko. Moo ko doole, moo ko lépp, na ko def.
Mais loolu est-ce que dina yomb, ndax Eumeu Sène nee na ko waalo bañ na.
Waaye Lac, Eumeu Sène day soob rek. Eumeu Sène dafa magat, ah day soob rek, day góorgóorlu rek, mais fi mu toll jeexal na.
Lamb moom gëm-gëm la, même yow lii ngay def nii rek gëm-gëm la, n'est-ce pas? Voilà, ni mu amee gëm-gëm, xam nga Lac de Guiers du ko daan wala day ñëw, xëj na noonu la Lac de Guiers amee gëm-gëm ni Eumeu Sène du ko daan.
Combat bi dina yàgg.
Ah, ça dépend nag, loolu Yàlla rek a xam.
Non, man maa ngi ci Omo. Omo sama champion la. Waaw, maa ngi ci Omo de, te nanu fanu defoon la nuy defaat rek.
Waaye Lac de Guiers nee na ko day toj kaani paccal li ngom.
Non, Lac de Guiers ragal la. Waaw, man maa koy wax, xam naa ne nag dinañu am problème maak moom, mais ragal la. Waaw, parce que Omo ku ko xam-xam ne gaynde la. Waaw, moom ndeysaan day bëre quoi. Waaw, neexut ba neexut, mais moom day neexal lamb quoi, te ñun ñu ngi koy pare. Dinañu mobiliser wu ni ñu doon def, gaare suñuy oto dem demal ko. Waaw, ni ñu ko daa demale tamit. Waaw, mais loolu daal moom ñu ngi koy pare daal bu baax a baax a baax.
Fan sa mi ma bàyyi sa ginnaaw nee nañu Lac de Guiers 2 dina xeex. Est-ce que yaakaar nga ni ak Lac de Guiers dina ñëw songu Eumeu?
Non, Lac de Guiers du xeex. Lac de Guiers du xeex, moom day défendre. Waaw, moom day défendre, seet nu mu dawee gën ci combat bi. Mais Eumeu moom combat bi su suma fi mu jóge quoi, mook Modou Lo. Kon xam nga ne war na dikkaat wonaat gaa yi leneen. Man moom pare naa loolu moom. Waaw, loolu laa gis quoi. Waaw, loolu laa gis.
Lac de Guiers 2 de nee na du ko bàyyi benn yoon. Ñële nee nañu Eumeu Sène mag la, te Lac de Guiers 2 moom moo ko gën a féete ndaw.
Non, Eumeu du mag, Eumeu xele la, Eumeu xele la. Yàlla xam na ne Eumeu xele la, bàyyi wut kenn ak Yàlla. Fi mu toll nii moom, ah, Lac de Guiers mii laa gën a tiital lan, Lac de Guiers laa gën a tiital, parce que boo yi dal si ci kawam nii, su boo xam ne dem na retraite ba pare. Waaw, boo yooyu xam nga dañuy dig dal si kawam léegi nii, mais à part loolu moom kii pare na quoi.
Est-ce que gëm nga ni combat boobu xeex dina fa bari?
Non, xeex mën na am, mën na bañ a am. Waaw, parce que man moom bu xeex dee am, Eumeu laa xalaat mu anti xeex. Waaw, mais du Lac de Guiers quoi. Waaw, Lac de Guiers moom du cokkaas xeex. Moom cokkaas la fi nekk, arrière daw niilal combat bi, yàq suñuy billet. Waaw, moom loolu la fiy def quoi. Mais à part loolu moom Eumeu mooy xeex, mooy bere. Waaw, su combat bi dee neex moom ci Eumeu lay jóge. Waaw.
Combat bi dina yàgg.
Non, combat bi nag moom dina diire tuuti rek.
Waaw, jox ma ñaata temps lay durer selon yow?
Man moom joxe naa 5 minutes rek. 5 minutes, ku ne sa bee jeex.
5 minutes Eumeu Sène daan Lac de Guiers 2.
Eumeu 5 minutes, Eumeu daan 5 minutes rek, gars yi ñibbi quoi.
Pare di faral Lac de Guiers di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Man est-ce que ñëwuma secteur u Lac de Guiers 2?
Ah, ñun de benn instant ay bawal bawal, mais xam nga rek far moom kenn xamul yaa ma gën a xam. Yàllaay di dogal ku la neex ngay faral, mais nun moom ama Lac de Guiers la nu faral quoi.
Lac de Guiers 2 nee na day toj kaani pàccali ngom, Eumeu Sène daanu ko waalo bañ na.
Lac de Guiers moom bii paa man li ma koy conseillé barewul. Yàbbu ma sax bay nekk fii naan day jéem a nii la ay Eumeu Sène. Li ma koy conseillé moom ñëw dëggal boppam daan ko dem ñibbi, ndax instant yi moom lam ji moom moo ko mérito quoi. Boo bëggee dëgg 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 instant yi nag li ma koy wax moom soo amee lu ma koy conseillé na wàcc si ay tànkam indi ko bagaar xeex ak moom duma ko daan ko. Loolu kese laa am lu ma koy conseillé, na wàcc si ay tànkam mu bañ a mel ni lambam bële. Xam nga bee passé Ama Baldé da koo nax, kii Eumeu Sène da koo nax si ay wax, ndax daa ñëw jël division dëggal boppam mu jaare ginnaaw saj ko, mais loolu laay bañ bi pan bëgg naa mu wàcc si ay tànkam. Xam nga li ma la bu arbitre ne far mu wàcc si ay tànkam arrêt yi dar.
Gëm nga ni Lac de Guiers 2 dina indaale xeex?
Non, gëm naa ko, gëm naa ko bii pa moom laat moom am naa si yaakaar bu baax a baax a baax, gëm naa ko.
Maa gëm nga ni tamit Eumeu Sène du toog di ko xool, Eumeu Sène day xeex ba naaw de.
Waaw, moom benn instant moom ndaama yëg ndaama nun ko wax na ndaama yëgul njool la, mais nag instant yi moom mooy loole ñun moom benn instant li ma koy wax moom lam ji moom day ñàkk de.
Magu lamb yi nee nañu Eumeu Sène xeexu mbedd la yor, xeexu mbedd bi est-ce que dina arranger Lac de Guiers 2?
Waaw, loolu nag benn instant Lac de Guiers maanaam xeexu mbedd boobu loolu rek la ko ama mën a naxee ba daan ko, mais du ko si daan ndax benn instant li ko daaloon fee du ko dalaat fii.
Mas mais combat yi moom seetaan rek lañ ci am, seetaan.
Seetaan.
Waaw, mais.
Demoo stade?
Non, damay dem stade kay.
Koo faral?
Man Lac de Guiers laa faral. Waaw, moom laa jox bopp, waaw.
Gëm nga ni Lac de Guiers 2 bi yoon dina daan Eumeu Sène?
Non, da koy daan incha Allah, waaw. Da koy daan, waaw.
Dina indaale xeex?
Ah, mën na indi xeex, mën na indi, mën na jeex ci bëre tamit, waaw.
Lac de Guiers ba mu nee day toj kaani paccal li ngom, Eumeu Sène dañu ko waalo bañ na.
Ah, Lac de Guiers loolu moom waxu làmb la rek, loolu moom waxu làmb la.
Waaw, delloo naa la siyaar soxna si.
Fi nga toog féex na de.
Waaw, féex na trop sax, fii mooy Liberté 6.
Yaa ngi waaj ci 4 avril.
Waaw, maa ngi koy waaj bu baax, waaw maa ngi koy waaj ndax dañoo na mu génn quoi fi mu toll nii. Comme instant yi moom affaire yi jeex na moom dañuy na mu génn quoi, def nañ daan def affaire yooyu noonu.
Mais combat 4 avril bi kañ nga ci faral diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers?
Ah, man moom Eumeu Sène laa faral moom. Waaw, Eumeu Sène laa bëgg mu daan ko jël bu rëy sax.
Say adversaire a ngi ne la nga jàkkaarloo, nee nañu Eumeu Sène mag la.
Moo loolu dañuy wax rek, loolu yàgg nañ ko waxi supporter la rek. Loolu yàgg nañ ko wax quoi, mais Eumeu Sène xam nga ne moo mën sa waay foofu. Du moroomu Lac de Guiers sax. Lac de Guiers xaarkat la te Eumeu Sène da ko fay fekk wàcce ko.
Lac de Guiers nee na ko day toj kaani paccal li ngom.
Moo du def dara, loolu ay waxam la te bu ñëwee du jëfe loolu. Loolu ay waxam.
Est-ce que dina am xeex, xeex dina fa ñëw?
Non, mën na am xeex de, mais bu xeex bi day am ci Eumeu Sène lay doon, mais doon du doon ci Lac de Guiers. Lac de Guiers mën na indi xeex mais du dëggal boppam quoi.
Lac de Guiers préparé wu waat na de, defaru waat na ba jekk fa seen indiwaat yeneen tactique.
Non, loolu day wax rek, Lac de Guiers indiwul dara, lan daa indi lay indi rek, day teg xel rek. Moom yàgg nañ ko xam ne loolu quoi, teg xel la mooy loolu.
Combat bi dina yàgg?
Ah, mën na yàgg de, lu leer laa la wax, du gaaw moom.
Du gaaw.
Non, du gaaw ndax la xaarkat la. Waaw.
Làmb moom fekk yaram yàqu na moom.
Booy sas dara Lac de Guiers 2, lan nga koy sas en tant que sa mbër, loo koy wax mu indaale ko ci digg arène bi?
Na ñëw bëree, na ñëw bëree wane boppam, ñëw bëree wane boppam, bañ a samp ay niil. Du sampee niil, Eumeu Sène dana ko daan, Eumeu du ko daane moom pare na ci làmb. Instant bi moom Eumeu ko gën a nekk mag, moo gën a nekk xale, na jéem a góorgóorlu daan Eumeu, loolu mooy problème am.
Lan nga gis ci Eumeu Sène loo xamante ni bu ko Lac de Guiers 2 moytuwul mu nekk defetam?
Lu ko Modou Lo wax rek, lu ko Modou Lo dafa ñëw waaxu ko dóor ko daan ko dem sa yoon. Du xaaree Eumeu daan ko. Eumeu moom làmb lu muy gën a yàgg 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 si lay gën a amee fo ci force.
Ñoo ngi dooli siyaar wér.
Xam yaa ngi taxaw.
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi waajal le 4 avril incha Allah.
Le 4 avril. Ah, ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj comme Sénégal ni ñu ko daan waaje rek, parce que lu ne fekk nañu fi.
Combat Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène naka nga ko jàngate?
Ah, ni ma ko jàngate mooy n'est-ce pas bëree woon nan de, am na nu mu demee woon.
Waaw, Eumeu Sène moo amoon ndam ci kawam.
Waaw, moo amoon ndam ci kawam, après ñu amaat revanche. Lac de Guiers moom ni ma ko gisee signature bu njëkk ba jël na décision quoi. Ma nekk moom li ma jaaxal day jël décision ba ci làmb ji mu indi beneen bëree neneen, parce que waxam li muy wax ak li muy def du doon benn quoi.
Mais bu dee Eumeu Sène moom, bu dee bëree la, bu dee bëree rek, bëree rek la bëgg, bu ñu bëree dina ba jël, dina am ci bu gaaw. Mais li ma jaaxal moom du bëree, loolu Sénégal yëpp xamal nañ ko, moom du bëree, day wax ba ñëw ca làmb ñëw téye boppam. Ngeem mu ñëw taxaw, ku ne ngeem mu ñëw taxaw nag moom neexut a daan moom.
Kon da nga bëgg a wax ci côté boobu Eumeu Sène moom moo ci ëpp avantage.
Waaw, moo ci ëpp avantage parce que ku la daanoon am na nu muy kii, mais tamit Eumeu Sène am na foofu danger boo xamante ne daa nekk ci moom quoi, li muy bërewaat parce que ci defet la jógee. Parce que bu daa amaatee defet, ñaari defet baaxul si mbër. Parce que maa ngi dégg ci moom ñu naan defet yi moo ëpp victoire yi. Kon n'est-ce pas làmb ji da ciy teg bakkanam. Parce que bu daanoo instant yi victoire yi, defet yi day ëpp victoire yi. Kon instant bi nii làmb mën naa ne làmb ju metti lay doon parce que Lac de Guiers moom tamit du nanguwaat waa ji daan ko, kii tim du nangoo tegale ñaari defet. Kon làmb ji day metti, gars yi ñaakal nañ ko fayda nag, xam naa ak commune bi ak yu affaire yooyu noonu, mais làmb ju garaaw la, làmb ju yéeme.
Nee nga Lac de Guiers 2 li muy wax ak li muy def bokkul. Cette fois ci nee na day toj kaani paccal li ngom. Eumeu Sène nee na ko waalo bañ na.
Ah, day sóob rek. Lac de Guiers moom lu ne fekk nanu fi, day sóob rek. Lu ne fekk nanu fi, day sóob. Loolu booy bambara waxan kii rek day ñiirul rek, mais masa mat moom day ñëw ngeem mu ñëw taxaw. Ngeem mu ñëw taxaw nag moom neexut a daan. Man mii sax li may ndaw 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 su ma ngeem woon ñëw ak yow taxaw, bilaa walaay day métti waaye dooma daan. Nit looy wax da nga koy jëfee, moo baax ci doomu aadama, mais wax lii bu teyee nga def lee, loolu gor du ko def.
Su ma déggee sa wax dafa mel ni daal yow jàppoo ni xeex dina fa am.
Non, xeex bu fay am comme xeex bu njëkk ba la rek, yoxoosu lay doon parce que Eumeu Sène moom ku ko xam ku nekk day laaw. Yaa ngi dégg, ku xam ku nekk da lay jam ci suuf, laaw la ci kaw, daw jàpp la, parce que moom bëre lay def, bëre lay def. Bu dee xeex bi Lac de Guiers la gën a arrangé quoi, parce que Lac de Guiers xeex bi moo koy arrangé, am dikkal am dikkal am dikkal, làmb ji mën a diire quoi. Mais bu dee Eumeu Sène moom da lay laaw jaw jël la ngeen bëre, mu def li muy def dem yoonam. Loolu moo arrangé Eumeu, mais arrangé wul Lac de Guiers.
Combat bi est-ce que dina yàgg?
Combat bi ci kaw man ci kaw Lac de Guiers rek. Lac de Guiers moom mooy lépp làmb ji. Su taxawee dëggal boppam, làmb ji mën naa ne day gaaw parce que Lac de Guiers moom bëre kii moom Eumeu Sène moom bëre rek lay def, na fi jóge jàpp bëre. Gis nga combat moom ak am moom Modou Lo bi, waaw, da ko mënul daan, mais su ko mënoon daan kon làmb ji jeex na bu yàgg parce que ba combat bi nii la jàpp ñëw ñu bëre, moom day bëre moom. Kee nag moom day gi nekk fee di def yu ñàkk fa dak yu ma xamul, na bàyyi li muy def te bëre. Wallaahi al azim du bëree. Kooku mooy loolu.
Kon yaa ngi waaj combat Eumeu Sène Lac de Guiers 2.
Waaw, ñoo ngi koy waaj, ñoo ngi koy préparé bu baax waaw.
Naka nga gisee ñoom ñaari mbëri?
Ah, man moom, ah, xanaa affaire bi moom bëre la rek. Ku man sa morom daan, mais man moom maa ngi si Lac de Guiers 2 quoi.
Lac de Guiers 2 dina daan Eumeu Sène.
Incha allahu rabbi dina ko daan.
Sànnante nañu ñoom ñaar tarak, kenn ki ni ko day toj kaani paccali ngam, kenn ki ni ko waalo bañ na.
Non, Eumeu Sène moom day tooñ rek, mais kooku ragal la. Waaw, Eumeu Sène du dara. Lac de Guiers 2 moo ko man fop.
Combat bi ñaata temps lay durer ci yow?
Non, du mat une minute, du mat une minute incha allah.
Lac sa xeex dina fa am?
Ah?
Xeex dina fa am?
Lac dina ko dóor daan ko. Waaw.
Loolu nga gëm?
Loolu laa gëm kay.
Dinañ ñëwaat VAR incha allah.
Incha allah waaw.
Ziar naa la sëñ bi.
Dellu ziar wër.
Naka la, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax.
Yaa ngi waajal affiche ba la sa ginnaaw?
Waaw, ñoo ngi koy waajal nii de. Ñoo ngi koy waajal de. Bu baax a baax.
Kan nga faral?
Non, man Lac de Guiers mooy sama mbër, mais day tiit quoi, loolu mooy problème bi. Du Eumeu Sène kuy tiit doo ko daan. Da ngay jàkkaarloo moom bëre xeex moom, loolu moo koy daan, mais du question de ay jàppante de rasuk yooyu noonu. Su ko defee rek muy loolu day jëlaat defet.
Dafa mel ni sa mbër la waaye joxoo ko confiance de.
Non, sama mbër la, sama mbër la, mais xam nga tuuti confiance laa ko jox parce que moom mooy loolu quoi, ragal la.
Dégg nga Eumeu Sène nee na ko waalo bañ na, Lac de Guiers ni ko toj kaani paccalinga.
Non, sans départ ci combat rek, combat bi rek lépp mën na ci am. Mais ragal naa daal, xam naa moom luy metti moom ci Eumeu Sène lay jógee quoi, parce que instant yi moom mag la quoi, dafa jëm mag quoi.